Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan à travers Salia Vision, Suñu Xalaat TV ak Sénégal Info. Comme ni ma koy defee à chaque fois, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen kontaane. Tey ñu toogaat fii di leen présenté waat beneen émission comme ni ñu leen koy toppatalee ci làmb à chaque fois. Tey maa ngi toog ak benn xale, xale bu doy waar, xale bu am avenir si làmb, mais xale bu làmb di bàyyi xel. Nee naa leen Kër Massar dafa bëri ay champion. Tey su ma toogee fii ne dafa bëri ay champion, ñu ci bëri seen xel dina dem ci champion yu baree baree bare. Si la ñuy jaar di nuyuwaale ki nga xamante ni mooy Boy Seye 2, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fëgg boppam ba mu dellu si waat ci làmb ji. Mais noonu laa koy nuyoo champion yi nekk biir Kër Massar yëpp. Tey nag nee naa leen Dioufy Production moo ñu oo fële ci Arène nationale le 10 février. Nee naa la kooku mooy borom événement yi, kooku mooy borom date yi, kooku mooy borom espoir yi, parce que xale yi muy tëgg toujours, bu ñu xoolee ay làmbam day nekk ay làmb yu doy waar, parce que day tëgg ay xale yoo xam ne non seulement bu ñu bëree day neex, waaye bu ñu bàkkoo mu neex. Tey ma seet si ki nga xam ne mooy Avenir. Avenir, nuyu naa la, ziar la.
Maa lay fay Sali kii Fodé. Salaamaaleykum, bisimilah, onze billah ina wa Yàlla. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waa di gërëm sama ndey, di gërëm sama baay, di ñaanal samay waajur, Yàlla nañ dund ba fekk samay njëriñ. Waa di la bëggee, di bëggee Saliya, di bëggee sa caméraman bi, di siyaar ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu Kër Massar bi ma juddoo. Waaw, di bëggee waa mbër Kër Massar yëpp, bëggee samay coach, di bëggee sama grand bi ma fi ma defee émission bi tey muy El Hadj. Waaye kooku mooy sama lépp, mooy sama maale gàpp, namu ma dara. Waaw, parce que combat bii daal su ma taxawee Yàlla ak moom la ko. Waa samay combat yëpp nag, parce que moom combat yi muy bëri moom mooy sonn sama si man, xam nga, di woo promoteur yi, di ma jëndal ay bolok, lépp lu ma namm rek, namu ma dara ak Seydina Mohamed. Waaw, di ñaan nag le 10 incha Allah ñu dugg si bisimilah rahmaan rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Di bëggee sama boy bi Jazz. Waaw, di la siyaar bu baax a baax.
Ayca, ginnaaw bu ñu nuyoo tey mbokk internet yi ba pare, lan moo indi avenir u mbër bi? Kan mooy takk ngemb ci kër ga ba tax yow nga ni mbër nga bëgg a doon?
Non, mbër moom man moom waalo waalo la at, te waalo waalo yàgg na ci làmb ko. Waa waalo laa juddoo, fa laa yaroo, mais Kër Massar laa defee sama carrière. Waaw, waalo daan naa fa nekk fa woon bëri affaire yooyu noonu. Waaw, avenir bi nag benn xale la rek, neexul dama ko maa ko tuddee sama bopp, dañu ma ko tuddee parce que mbapat naa, jaar naa fu nekk si Dakar. Kër Massar fii ñu ma xamul bëriwul, parce que bëri naa tournoi, bëri naa lu nekk, bëri naa ci àll bi, bëri naa fépp, amul lu ma jëlul si làmb. Jël naa nag, jël naa saaku ceeb, waaw, amul lu ma drapeau, lépp jël naa ko. Waaw. Sama kër kenn taxu fa ngemb, non non non. Fooyoo bëri ba doon mbër, di fawantu ay suukar ak warga, ay 300, ay 500, affaire yooyu noonu. Mais làmb suñu deret la nekk, ñoo ko bëggul suñu bopp. Waaw.
Ayca, soo nee làmb sa deret la nekk, que ne def naa ci lu nekk, mbapat naa, nang am naa ci lu nekk. Est-ce que bi ngay takk ngemb boobu waa kër gi nangu woon?
Non non, mooy tax ngemb, wax dëgg Yàlla sama yaay mosu bëgg ma bëre. Daa dem ba mënutu si dara rek, mooy loolu. Même fii ma nekk sama gaale, sama tons mosul bëgg làmb, mais ñoom ñëpp doon dem ñu xam ne lii nii si man la nekk te mënuñu si dara, ñu ma jëm a xoon nangul damay am combat di leen ko wax léegi, ñu si jàpp di ma ñaanal. Waaw, may di ñaan Yàlla rek ñu dem ba fekk samay njëriñ daal. Waaw, loolu laay ñaan quoi.
Est-ce que diggante bi nga commencé ak léegi amul jour boo xam ne traversé nga ko daane suñu waa kër wax nañ dëgg, tey damay bàyyi bëri?
Non, xanaa mbapat moom, mbapat laa doon bëri muy métti, mais bu mu duggee arène ba léegi moom wax dëgg Yàlla moom, waaw, ñu ngi si ñaanal, ñu ngi si soutenir bu baax a baax a baax. Waaw. Waaw, mu ngi baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan mu gën a baax rek incha Allah. Ok.
Nga am 4 combats, am 3 victoires, benn défaite. Keroog bi nga jëlee défaite bi muy sa dernière sortie, lan nga yëg?
Waaw, lu ma yëg mooy liggéeyaat rek, te xam ne làmb moom, waaw, noonu la ko waa, parce que ñi ma doon daan ay mbër lañ, am nañ nday, am nañ baay. Kon dama ko xoolee foofu rek xam ne Yàlla nekkul chaque jour day maye, te da lay may suba mu xañ la. Ma dem liggéey waat, ànd ak samay mbokk di waajaat le 10. Waaw, incha Allah pare nañ lépp nag, waaw, di ñaan Yàlla suturaal ñu. Ok.
Nga jëm ci le 10 di ci bëre Reug Reug, xale bu bëri bëri. Lan mooy choix du combat bi? Yaa ko tànn wala grand beelu ko fa?
Waaw, Reug Reug moom daa fekk damaa jàpp ne lu Yàlla dogal la rek, parce que ñu ma proposé ay adversaires yoo xam ne maa ngi ñoom mooy loolu antuwul quoi. Mais Reug Reug ba ñu ñëwee, man maa tax bëri journée, dafa maa war a sant, parce que man doon wutal adversaire, man la neex ma jël ko, su ma neexoon du ma ko jël, Yàlla xam na ko. Waaw, mais nag ma ko ñaanal Yàlla wér ak kattan ba jour ba incha Allah mu ñëw ma yan ko lu diis, daan ko delloo ko ay mboqam.
Yow la neex mu bëree, mais est-ce que xam nga adversaire bi ngay bëree?
Ki may bëreel wóor na alxuraan, xaw ma ko nii sax, nee naa ko yow kenn xamu la, ku la tapé mooy ku la tapé du la gis. Te man sama lamb boo ko tapé gis ko, sama interview boo ko tapé gis ko. Waaw, mu ngi wax nag, mu ngi bëri wax di bëri wax, te lamb du wax. Mais bu ñu tëjee saako yi man ak moom, moom dina xam ne lamb du wax, billaahi.
Bu ñu téyee saako yi dina xam maa gën nekk xale, maa gën a soxla. Ma la làmb gën a bàyyi xel, li may topp topp ko. Barki Seydina ma te
Dakaaru Njaay jël jóob bu jógee mu ne ñuy jóg topp ko ànd ak moom.
Non, su jour ba di nga xam ne li may topp topp ko. Làmb ji si kàttan Yàlla ma siy mobiliser lu doy waar. Bëre bëre bi, daan daan bi si kàttanu Yàlla incha Allah. Waaw, ñu ngi pare lépp di ñaan Yàlla.
Ñaata séance d'entraînement?
Waaw, trois rek. Su ma xëy fayar damay dem matinal dem din ya. Su ma ñëwee noppalu ba ay 11 heures, 10 heures ma dem salle, ngoon ma dem contact yi. Noonu laay pare combat bi quoi, waaw.
Nga am Reug Reug mu mel ni da nga kaa minimiser wala dañ laa dee loo xamante ni nangoo woon ko.
Non, kenn deewu ma dara. Maa gëm sama bopp rek, gëm lu ma entraînement, parce que man moom lu keneen indi gëm ma ko. Ma li may entraînement ak lu nekk ci man laa gëm, bëri bu ne ci man ak entraînement bu ne ci man, man loolu laay doxee, noonu laay waxee, waaw.
Ñu gis sa dernière sortie mu xawoon metti ci sa côté supporter. Tey nga war a dugg arène nationale ñëw fay bor bi, lan lañ mën a xaar ci Avenir?
Waaw, la ñu mën a xaar na ñëpp taxaw dëgër rek te ànd ak man incha Allah. Te xam man du ma cuune, du ma yaafuse, waaw, du ma dellu ginnaaw. Man li ma bëgg ci kàttanu Yàlla incha Allah, Yàlla mi may, dama gëm ni man dama ciy teg loxo. Waaw, le 10 damaa gëm ni man Reug Reug non taxu maa jóg. Man loolu laa gëm ko waa te loolu laa doxee. Sama yoonu làmbale incha Allah dama koy soxla, parce que xam nga Diouf Production moo tëgg, te Diouf Production xam na ni bis ku ne xam na ni bisam day waa day rëy, day yaatu, te ñëpp koy bàyyi xel. Moo tax bis boobu noonu amul lu ma jaralul. Waaw, jaral na ma lépp. Làmb ji amul lu ma jaralul, parce que waaw noonu la demee, parce que xam nga rek booy fi nekk instant bi di lëmb làmb ji samay morom lañ ko waa, Yàlla xam na ko.
Booy fi nekk kan ak kan? Daa mel ni da ngaa bëgg a yéeg te pareego.
Non, damaa bëgg a dem ci kaw. Booy fi ne nii instant bi, booy ñu tudd instant bi amul lu ñu ma pële. Am na booy yoo xam ne Yàlla ma tim xam na ni li ma def si mbapat, billaahi wallaahi defuñu ko. Li ne ci man ci bëre, barki leeru alxuraan nekkul si ñoom. Mais non, du ma tudd, mooy loolu di may bës, mais yow xam nga booy fi ne instant bi samay classe ñoo xam ne ñu fi ne si làmb ji instant bi ñu leen tudd di leen teg fenn fi. Te mooy loolu, te man xam nañ ko waa, ku ne xam nga sa morom lu mu mën. Waaw, ku wér xam sa bopp. Waaw, noonu la demee.
Mais ñu xaar, lan la ñuy xaar ci li nga xamante ni ci bëri, ci xeex, ci lan nga war a indi loo xamante ne ni mooy le 10, lan nga war a indi?
Le 10 moom incha Allah pare nañ pour lépp, contact nañ ba wow kongu, pare nañ xeex pour lépp. Reug Reug lu mu andi rek laa wax, fekk ko fi.
Xeex moom da koy indi, xaw ma nag ba xam di nga fas yéene samp jaaga pour moom, waaye xeex moom Reug Reug da koy indi.
Yàlla xam na ni ku dul Reug Reug sax bàyyi ma ko xel. Billaay wallaay, booy ku ñuy kuy xeex si merci bu la fayee pour nga xeex yow kooku mooy loolu, doo taxawaalu. Noonu la demee. Ñun dañoo xeex suñu life yëpp. Kon bu ñu fayee géewal ñu pour ñu xeex, kon boobaa mooy loolu, kenn duñu jéppi. Non, non.
Bu la indilee bëre?
Su ma andilee bëre fekk fi lu gën a pire. Doomu waalo, dégguma la, man doomu waalo laa. Ñun waalo dañoo yàgg si bëre, ku ñu xam-xam ñu si bëre, ku ñu xam-xam ñu si cosaan. Waaw, bëre moom jooy ñu ko quoi, jooy ñu ko. Billaahi wallaahi, man nit du bëre sax ba ma ñeeku si bëre, parce que man gëwuma sax sama morom, man gisuma sama morom boo xam ne mu ngi bëre loo xam ne mënu ma ko bëre. Yàlla xam na ko. Te le 10 incha Allah yàlla na Yàlla suturaal ba ñu yegg sax. Waaw, parce que xam nga wax dafa neex. Waaw, ma bàyyi ba ñu egg si jëf ja rek incha Allah.
Kon daal ñun dinañ gis ne Avenir dinañu indil bëre.
Waaw, incha Allah rabbi, déggoo ma, le 10 yéen a ngi fi, yàlla na fi Yàlla bàyyi yéen ñëpp. Bàyyi ma fi, bàyyi leen fi, bàyyi fi Reug Reug. Ba abi sif la ñu xool luy xew sama diggante ak moom. Waaw. Su ma jógee si kaw gaay laay dal, mooy ma kenn seen kaw ñoom ñëpp. Waaye fi nekk fii ay yaa ma gën a xam.
Yaa ngi koy codé de.
Non, mooy loolu, booy fi nekk instant man sama bët si kaw laa ko teg de. Barki alxuraan, sama bët si kaw laa ko teg. Waaw, samay morom bëri nañ si làmb ji ñoo xam ni yaa ma gën a xam. Xam nga làmb ji léegi moom dafa neex. Waaw, nekk si TikTok bi di wax, xam nga say booy ne fii nii chaque jour diw diw mooy loolu. Yaa na booy yoo xamante ni seen yoon dafa neex. Leen wutal dañuy tànnal yooyu yoon bu neex, xam nga. Te defoo fi dara, foo tourné nag baa ñu naan diw diw diw, fekk demeewul noonu. Mais dañu war a bëre suñu biir. Loolu mooy làmb quoi, bàyyi bàyyi moo doon te bi man loolu laa gëm. Mais booy fi laal ma la ay booy bi nii du sa morom na leen te du lenn ëpp la, daaxu la bëre, gën la baax palmarès. Waaw, mais Yàlla baax na, lépp a ngi suñu kanam.
Ayca, ñu gis ne sa grand bi mooy sa lépp, toujours day taxaw ci sa ay làmb, bu dul làmb sax day taxaw toujours, moo ngi sa gannaaw. Ana lan nga koy wax tey?
Hélas, kooku sama papa la, billaahi. Dama koy ñaanal rek lu mu mën rek benn mu koy gën a mën, parce que kooku noonu même bu dul làmb saa su nekk, même bu nekkee Espagne saa su ne dañuy dégg ne ma moom appel WhatsApp mooy loolu. Man lépp lu ma nekk lii laa bëgg rek, Yàlla xam na ne balaa 10 minutes mu jox ma ko. Ci làmb yi ma woo promoteur bi ni ko tëggal sama booy bi, jëlal moo jëndal deux blocs mor, xam ne li may wax. Waaw, te dara xewagul. Te nee na ko booy bi soo ko jàppalee la ma jàppale la. Waaw, ñun daal côté boobu ñu ngi ciy sant Yàlla quoi. Waaw, parce que da sa ginnaaw yombul, koo xam ne defaloo ko dara te la xewle mu ñëw jël dërëmam jox la saa su ne di la conseil. Ko ñun la moo ñu war fayet wane suñu bopp bañ a yaafus. Ba tax na combat bi kon amul lu ma jaralul, déggoo ma, Reug Reug Maa gën a soxla fuuf. Li mu la wax, nee naa làmb bàyyi ko xel. Làmb bàyyi ko xel, billaay walaay, du caaxaan. Waaw. Non, làmb bàyyi ko xel, kooku na nu muy doxee du doxu mbër sax, billaahi. Talul làmb, day saaxitu nii rek. Man xam naa li ma la wax, moom xam na li may wax bu baax. Waaw.
Talul làmb.
Non, talul làmb. Kooku talul làmb, ñun ñoo gën a tal làmb fuuf. Koo xamante ne gaan seen combat ngi war a taxaw, ñu leen di woo, ngeen war a gisee 2 jours mënul ñëw, mu nekk si àll bi naan ay day liggéey, day def nangam. Moo tax ma la làmb bàyyi ko xel.
Ah, mais day liggéey.
Waaw, mooy loolu, ñun sax dañuy liggéey. Mais làmb bu soxloo da ngay teg lépp nga ñëw def lu làmb laaj. Waaw, moo tax ma la làmb bàyyi ko xel. Te ñun dañoo bàyyi làmb xel, làmb bàyyi ñu xel. Lépp lu làmb waral rek dañ koy def. Waaw.
Ayca, côté li nga xamante ne nii mooy autorité Kër Massar yi, est-ce que soo jógee dinañ la jàppale? Fan nga toll ci wàll li nga xamante ne nii mooy mobilisation? Comme tey nee nga stade bi deux blocs te dara xewagul, loolu mooy su may ñëwaat damay ñëw ak doole.
Doole.
Foo toll ci jàppale?
Waaw, fu ñuy ñëwaat, suñu retour day ñëw ak doole incha Allah. Gone yëpp ngi waaj, gone yi lekkuñu ba suur, nelawuñu, ñu ngi waajal diis bu baax a baax. Autorité yi nag, waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi may jàppale bu baax, ku si mel ne Pape Demba bu Kër Massar, politicien APR, ko it jàppale na bu baax a baax si ticket yi, ñëw na te dina ñëwaat. Waaw, ay maire Jerema Ndiaye yëpp maa leen di woo si combat bi, xam nga, ay ñoom Xaadim Espagne, ay ñoom sama grand Waly, xam nga, ay ñoom Alaaj Maam Baras te mu ne Amérique, ay ñoom Cheikh États-Unis. Combat bi gars yi ñu koy waajee mu bëri doole. Waaw, ñëpp daal ñu ngi si séntu jàppale bu baax a baax a baax, te gars yi di jàpp suñu combat bu baax. Waaw, di woo Kër Massar bi yëpp nag, yëmbal ba benn baraak ba buun ba jaxaay ba Tivaouane Peulh, Kër Massar bi yëpp bàyyiwuñu kenn, parce que doomu Kër Massar moo xew la. Kon nañ ñëw, xam nga, jàppale seen doom, seen rak, waaw, seen xarit. Incha Allah le 10 ñu dem pëndal arène nationale, jël ndam li, ñëw nekkaat ci leneen. Waaw, man loolu laay sant bi, loolu laay wax ñëpp. Sama mbokk waalo waalo du mu leen fàtte nag. Waaw, may dem ba waalo di woo samay tons yeeg, xam nga, mafia pëjëm bi, xam nga, mafia rungaas gi. Waaw, di woo sama mbokk Jackson Junior te mu daan soq. Waaw, kooku sama deret la, sama mbokk la, ma koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. Moom it xam na ma, xam ko. Waaw, di woo waalo waalo yëpp, joxo ba, xam nga, ñiij caareen ba Richard Toll ba Kër Momar Sarr, di woo ñëpp, ñëpp na ñëw jàpp si combat bi, te xam ne bés bi, waaw, dama ko soxla, na ñëw dooleel ma. Waaw, maa ngi woo ñëpp.
Aïcha, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy loolu, di waar waa Kër Massar, di la sant rek. Waaw, Bara Parfum, waaw, moom it mooy loolu, ñu koy jaajëfal, di gërëm jaara bu baax a baax. Waaw, fi ñu defee émission bi moom it, xam nga, tàggu ñu ko sax, dañoo ñëw ñëw rek yegg si, mu yaatalal ñu lépp, yombalal ñu lépp. Maa koy sant moom bu baax a baax a baax ak borom këram. Waaw, di leen sant yéene, di leen gërëm bu baax, di sant sama boy bi Jazz ak Pape Valdo. Pape Valdo kooku sama lépp la, kooku day sonn si man guddeeg bëccëg, di woote fu nekk ngir avenir. Pape Valdo bu Bib Diop, Bib Diop, waaw, kooku lu ñuy wax sax xajul fii, man ak moom, barki billaahi. Kooku kuy wër ku baax rek tee ko, barki alxuraan. Di santaat sama benn grand Njool Waalo bu baax a baax a baax a baax. Njool maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, sama gain la, sama lépp la. Di woo waa koñ ba nag, nañ mobiliser, nañ mobiliser. Le 10 dañ ko soxla de, le 10, billaay wallaay, ñoo ko fa am de, dañ ko war a jëli. Waaw, di woo ñëpp le 10, di wax hélas mu gën a jàppaat bu baax a baax a baax a baax, te xam ni incha Allah gis nañ jàppale bi, gis nañ lépp. Waaw, di ñaan Yàlla suturaal, di la sant bu baax a baax fo si dérangement bi, xam nga, Saliya caméraman bi, di ko sant bu baax a baax. Waaw, di leen wax nag mooy loolu sulay. Waaw, yéen moom sa kaw ca kanam rek, dem ba yor seen i mbiru bopp. Waaw, ba nekk ca kaw kaw kaw, billaay wallaay, ba leen di tudd fépp, yéen ngeen bëgg, yéen a ko xam quoi. Yàlla suñu borom defal leen ko. Vraiment kontaan naa bu baax a baax a baax.
Lan nga may yóbbanteel Reug Reug su ma demee wax ko?
Reug Reug lu ma koy wax, nee ko avenir nee na bëgg daanu daanu, bañ daanu daanu, par la force daanu. Ragal ma lu may wax de. Nee ko mooy xool ban côté lay daanoo, bëgg daanu daanu, bañ daanu daanu. Maa ko gën a soxla fuuf, maa gën nekk xale, nekk mu toppatoo njaboot gi te yem. Waaw.
Ayca, Reug Reug noonu la demee nag. Foofu lay jaaree rek di nuyu Mame Diarra, Mame Diarra la.
Waaw.
Dieynaba, ok, foofu laay jaay di nuyu Dieynaba borom Baara Parfum. Donc ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, soppee da baax fi nga xamante ni mooy Kër Massar, en face gendarmerie bi. Maa ngi kontaane ñëpp, mais Pape Valdo kooku kenn la si man. Pape Valdo bi Bib Diop, maa ngi koy remercier, di ko kontaane bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, et puis lépp loo xam ne bëgg na ko rek, yàlla na fa àgg. Mais damay naan Saliya, sam papa Badou Mbaye, foofu la ñuy jaaree aussi di naan ko joyeux anniversaire. Sam papa yaatu na, baax na, yéwé na ci li nga xamante ni mooy micro yi. Ñu koy kontaane bu baax, di ko naan souhait, di ko souhaiter joyeux anniversaire de la part de Saliya Souleymane. Yaa ma gën a xam, ñetti doom penn naar yi yaa ko fa am.
Xalil ah, Xalil. Xalil journaliste.
Xam ngeen ko, seen gain la, seen lépp la. Waaw, motivation, maa ngi koy sant bu baax moom it. Xam nga boobu léegi guddeeg bëccëg mu ngi dox, mu ngi wax lépp loo xam ne avenir mu ngi koy avancé loolu rek. Xalil mu ngi ci, maa ngi koy béggee bu baax, di ko ñaanal métier bi. Xam nga moom it Yàlla dem ba réussir si total quoi. Waaw, moom it combat bi combat am la. Xalil, xam nga li mu la wax, jàpp na si ticket yi, mu ngi may dugal fu nekk. Waaw, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Ah ok, merci.
Ayca Khalil borom lutte motivation, yàlla na jàmmam yàgg.